Ñuy wax lu bari wàllum chirurgie nangam a nangam. Ma ne la Alima Gaaj bëgguñ dugg sax ci côté chirurgie. Parce que lan moo tax la mu def nëbb ko? Boo duggee au niveau de Glam Travel, Ay vidéo bu nga fay fekk ay 4 millions et quelques.
Glam Travel.
Ñu jël ko, épinglé ko, teg ko ci kaw.
Tout à fait.
Chirurgie kenn du ci encouragé kenn parce que baaxul. Mën na la indil problème, mën nga def ci loo xam ne chirurgie loo xam ne dootoo wér ba ilaa yow mi diini. Ñi def chirurgie yépp xaaju ko du ceeb la ñuy lekk, daggitu kaasu ndox la ñuy lekk. Parce que la moo tax mbir mi dafay ànd ak seytaane. Te gis nga koo gis mu ñeme chirurgie benn yoon def ko, dana ko ñaaral, dana ko ñettal, dana ko ñeental, parce que da ngay ànd ak fit boo xam ne te lépp mbirum seytaane la. Fi ngay tëdd yow naan dañ laa chirurgie, xamoo mën nañoo sàcc say rein yóbbu. Benn milliardaire a ngi tëdd fële de, ñàkk rein.
Laa ilaaha dëgg.
Tey jii mu jël ay milliards teg ko ci ndax rein. Nga tëdd tey ñu opéré la, nelawal la, piqûre la.
Doo ci xam dara.
Lañ lay defal injection yi, xamoo ndax adapté na ak sa peau, xamoo ndax adapté na sa yaram nangu na ko wala sa yaram nangu ko, nga daal di jóg nga tëdd. Billaahi wallaahi, te waxoon naa ko fi de, newoon naa la am na beneen influenceur. Te duñ ci sori, bientôt di nga déggaat leneen loo xam ne chirurgie def na ko Sénégal. Billaahi maa la ko wax man chiffre 3. Di nga gisaat loo xam ne chirurgie def na ko Sénégal. Billaahi wallaahi, parce que dafa am seytaane.
Def nga ci Defoon nga ci révélation.
Waaw, defoon naa ci révélation. Dafa am seytaane loo xam ne tey daf leen ciy ruux.
Bien.
Ñu di ko def parce que la ngay def noonu tëdd, ña ngay sàcc say rein. Boo xamee ne sa xol ba am na ñoo xam ne tey xolu plastique la ñu yor, bu ñu xam ne yow mu changé sa kër, changé sa nangam, jël la defal la ko, après yow nga dem toog ngay dund feebar, ngay dund ay dara loo xam ne tey mooy loolu. Te mère bay def chirurgie rek, boo ko gisee ma nga mel ne tàpparka.
Dafa ndaw, man moo ma jaaxal.
Mère baa nga mel ne tax ba as sa as ala ndigg bu dagg ala taat ala, boo ko gisee daa mel ne frigo. Kay def yëf ya.
Kay Chirurgie moo ma jaaxal.
Kay def mbir ya. Kon nga war a xam ne loolu bu baaxoo tey wala lu gën ci moom, moom tey di nga ko gis tey tubaarkàlla macha Allah. Baa xam nga ne Abdou Khoudia, ñi def chirurgie ñoom ñëpp ñoo bokk modèle, ñoo bokk tailleur, ay otes lañu, taat yu ñaaw. Koo ci gis seen taat yaa ngi mel ne ëmb fóot.
Ah bon? Ñuy def chirurgie.
Dara rafetu ci, dara rafetu ci.
Ba pare ñu defal nit ñi ay chirurgie.
Ba pare Koo ci wax mu ne dafa jekk noonu. Xam naa sax dañ wax naan kii mooy meeru seetkat bi gën a iñaan ci réew mi, waaye ba tey jërëjëf.
Mais Ngoné, chirurgie am na ñu mu jàpp de.
Dégg nga li ma la wax, jàppul kenn.
Ah mooy mais Ngoné dafa am ñoo xamante ne
Jàppul kenn, ñoom ñëpp benn modèle la. Taat yi daa mel ne ëmb fóot, rafetul.
Tey.
Barki Nabil Moustapha, ñoo bokk tisi, ñoo bokk tailleur, ñoo bokk modèle, ñoo bokk ki leen ñawal. Ñoom ñëpp benn lañ, ñoo bokk ciseau. Boo leen xoolee ñoom ñëpp dara rafetu ci. Boo leen xoolee ñoom ñëpp seen taat yaa ngi ne wong, ñee peer la nañu, ñee nor la nañu, taat yu ne wong mel na ëmb fóot, loolu daa rafet. Yàlla kan moo tax ngay séeri ja xale góor ñii?
Waaw.
Nga xam ne tubaarkàlla ku la jël utiliser la pacca la ba nga mel ne limoo ne la xër sànni, ñoom ñoo tax ngay siri ji. Ndax jekki jar na ko defi yaas dëja. Waaye man duma tooñ Yàlla ba pare di ko mbëllee.
Déedéet.
Kenn du tooñ Yàlla ba pare di ko mbëllee. Ku naqaar moo adapté ak sa yeel nga ne déedéet, bëgguma lii différence dëja. Yàlla damay dem ñu yokkal ma, dollil ma, defal ma nangam, defal ma nangam. Pour lan? Chirurgie boo xoolee tey màggatam tubaab ya ko defar, koo ci gis tey sa tuuña ngi las mel na kilo xëtër, koo ci gis ñi mel na vampire, ñee mel na poisson.
Ma yaakaar ne chirurgie léegi la xew,
Taat ya bàyyi chirurgie yàgg naa xew de.
Pour man léegi la xew, ah.
Danga naan africain yi ñoo ci doog a jot, am ay clinique yu ubbi, tubaarkàlla macha Allah, def leen échantillon. Te koo ci gis mu ne la voilà, je suis là chez nangam, je suis belle, moo intervention la. Ma ne la intervention, intervention lan? Intervention gaañu. Koo ci gis ñu defal la loo xam ne nga génn, ñee ba tos nañu seen tuñ ya, doo leen gisee ñu mel ne tuñu ginaar. Koo ci gis mu ëlbatiku, non, mon intervention ça va, le clinique xaw ma lan, te fekk rey nañ la ba nga dee. Nga jël say taat mi la ëmb fóot. Boo te xoolal ku ci wax nag mu ne ëlbatiku na. Ku ci biij bi jàll ëlbatiku la. Boo leen xoolee ñoom ñëpp, dajalal ma rek cinq ñoo xam ne ñu chirurgie, nga xool ndax bokkuñu modèle. Ñoom ñëpp a bokk modèle. Ñoom ñëpp ñoo bokk tailleur.
Amul changement, amul différence. Ouais.
Seen taat yi mel ëmb fóot, dara rafetu ci, dara rafetu ci. Maa la ko wax. Kon nañu bàyyi seen caaxaan yii ñu nekkee, te ku ko ci def dootoo wir ba ilaa yow mi diini, dootoo wir. Ay problème ngay am, dootoo mën a dem douche, ngay feebar di naan garab à vie. Kon loolu lan moo ko jar te àdduna bii? Lan moo ko jar?
Dara jaru ko de.
Yàlla bind la ay ween, ween tamit lan la? Yooyu koy nampal, nampali bi bërëb bi bañ jar naa yokk. Ku ñuy nampal, ana ween yi dolli, ana weer yi yëkkati, kan la ñuy nampal?
Jàpp say ni ween yi def ko noo xam ne ba buñ la gisee loolu lan la kay ko koy nampal. Yow bébé ngay nampal wala paa ngay nampal wala koy nampal.
Ma jàpp ni bébé la ñuy nàmpal.
Bébé.
Waaw.
Ween yooyu bébé tax mu jóg, bu doon bébé duñ ci fay 10 dërëm. Barki Nabil Moustapha. Te boo demee ñu naan la kaay, boo ñëwee ñu defaral la, defar état échantillon. Soo demee gis keneen influencé ko, ñu jël indi ko, ñu jàpp sa yaram bi, ñu mel ne boucher, nga jël sa yaram bi mel ne ku ko teg table seeraas. Yow ñi la tiim xamoo dëmm lañu, yow xamoo nooxóor lañu, yow xamoo nitu guddi lañu, yow xamoo lu ñu doon, xamoo ay jinne lañu, xamoo lu ñu doon. Nga tëdd ñu signé loola, mën ngaa dund, mën ngaa dee, nga accepté ci loo xam ne dañ lay signaloo, mën nga dund, mën nga dee. Te seen bind ya arab lañu.
Condition yi noonu lay demee.
Boo melee ne man jàngoo jongoo kenn jongalu la, nga dem jox la arab nga liir, wala jox la loo xam ne bind bu anglais la, nga ne yow liir nga.
Signé.
Lu si mënta nekk nga signé ñëw tëdd. Kon ñooñu tey lu leen yoon di toppee, toppee ñu leen dara. Lu ñu sàcc sa mbàq bii, sàcc say intestin, sàcc sa cœur, sàcc sa pancréas, fekk koo xam ne diabète na ba pancréas am yàq, ñu sàcc sa pancréas bi jël ko montel ko keneen. Nga fekk koo xam ne tey amee na cancer ba benn weenam bi dañ na, ñu jël sa ween yooyu tubaarkàlla rek la koy changé, jël ko dem defal ko keneen, defal la ween yoo xam ne xamoo plastique lañ ciy def, xamoo luñ ciy mën a def, tey mu indi la ay problème ëllëg.
Wóorul de.
Soyez conscient. Waxuma pour Alima, waxuma pour Massam, waxuma pour dem, dama wax de manière générale.
Pour ñëpp. ñëpp, Waaw, vrai, bien
Moom laay wax pour ñu am xel te xam ne gëm suñu bopp. Soo melee na tàpparakk sax nga wut sa épaulette yi monté sol, boo paree ñëw summi toog jàpp sa ñaambur, est-ce que da nga ci am benn problème wala benn danger?
Déedéet.
Parce que lii nii yëpp mbirum lobby la, mbirum seytaane lañu. Te boo xoolee ñi koy def ñëpp day mele dañ lay pousser di la woo, xëcc la nga dem ko. Bul xam après lu ñuy def sa gar sa yaram bi, xamoo ne poison ciy nekk, xamul lan moo ciy nekk. Après yow nga continuer di ci am ay problème ci saa su ne. Te kuñ ci defar rek daggal la bëgg a génn, nga ne je suis satisfait, def sa vidéo, nee na yaa ngi koy remercier, nga ñu defal la avant nan la Yàlla bindee woon, nga def différence, nga defee Yàlla Naan lii kat bëgguma ko woon, instant yi baax naa, jekk naa la, qui veut un jolie forme, jolie forme lan, joli seewu lan, yii mel ne ëmb fóot, dara rafetu ci.
Nga defee. D'accord Gorée.
Abdou Khoudia ne Sénégalais yi conscient.
Waaw, yeewu
Du Sénégalais yi kase, waaye africain yi lépp tey ñoo ngi koy def. Gis naa fan yi ku ci doon xulloog benn docteur ku ko defal, naan ko sama biir bi ñëwaat na, sama biir bi nanga. Waaye dañoo xam ne biiru doomu aadama yi baa xam nga ne tey par yenn saay rab moo ciy dëkk, par yenn saay sa rawaan moo ciy dëkk.
Mais Ngoné, ñi ko def sax ñoom xam nañ ni baaxul, parce que boo toogee naan ni mu daan lekkee lekkewu ma ko.
Waaw.
Nu ma daan naanee naanewu ma ko. Yenn activités yi ma daan def mun ma ko def comme ñoom xam nañu.
Mënatuma dem douche, mais boo lekkul looy dem douche? Boo lekkee lii day dem ci war a dem douche, lii war a dem ci yaram ji, nga naan lii war a dem ci sang bi, lii war a dem ci yax yi. Kon léegi bu loolu tasaaroo ci yax yi, yow looy dem douche? Parce que t'as pas mangé, lekkuloo. Boolu ku lekkulee doo dem douche. Kon nañ ko wax te dee, ku lekkul tey doo dem douche.
Déedéet.
Kon nañu bàyyi yenn caaxaan yi, ñu delloowaat suñu xel te xam ne tey lii ñuy def tey baaxul, baaxul tey, baaxul suba, baaxul gannaaw suba. Ñi nga xam ne ñoo ko jot a def, def nañ ba pare. Waaye ñi nga xam ne tey dañoo xalaat pour bëgg ko def, Nañ ko def.
Defaguñ ko. Nañ ko bàyyi.
Jekk jar na lu ne. Man de dara kenn jaralu ma ko. Benn xale bu góor jarul ma dem naan tubaarikàlla macha Allah damay siri ji, wala damay yokki taat, wala damay yokki wen, wala sama biir bi da cee dara. Te kaay ma wax la, ñoom ñëpp na baa xam nga ne ko ja boo xee mu naan waa j'étais malade, j'étais un peu souffrir là au niveau de mon ventre, mais c'est là c'était gros, patati patati, def ñu teg la nag caméra ba ngay wax naan lii moo tax ma def ko, j'étais malade, je ne peux pas manger.
Mais Ngoné mais Ngoné ñi Topp nga leen ah.
Dama leen di suivre bu baax. Ku nekk naan na lii moo taxoon ma def ko.
Lii moo tax.
Parce que nit ñi dañ may xas, dañ naan jekkuma, dañu maanaam nangam.
May xas. Mais des fois tamit nit ñi dañ lay xas tamit.
Mais boo ma xasee, ma xas la.
Ngoné, nga romb ñu xas la.
Du xanaa du sa téléphone nga yor, génneel nga xas ma.
Maa la wax lii.
Balaa ngoon boo génnee xas ma, ma génnee xas la ba sosal la. Xuloo mbalit la. Boo ma xasee, ma xas la ba sosal la. Man harcèlement yi naan tey dañ naan ma su ma defee vidéo dañ may ree, sa taat yi daa ndaw ak daa weng ak daa ndaw. Loolu harcèlement la. Man ku ma defa harcèlement, ku ko def ci man, ma defal la lu ko gën a pire. Du ma la yóbbu fenn, sama moroomu jeeg du ma la yóbbu police. Dañuy rayante ba police intervenir. Boo génnee wax ma bal, ma génn wax la bal. Loolu kese la. Loolu jar na nga naan de damay dem def nangam parce que dañ may wax nangam, dañ may wax nangam. Am na ñoo xam ne uniquement seen compte yi faux compte la ñuy ut ci TikTok bi teg.
Di ko
Tooñ dong lañ koy def. Te ay nit nag ñoo xam ne ñu la jege la, ay nit ñoo xam ne ñu la xam. Soo dugalee ñu génn naan ah sama genre gi loxo yi de des naa maase.
Maase.
Loxo yi de maasewul. Soo génnee ñu naan ah leel ba de feeñ na, leel ba kawe na. Soo génnee ñu naan ah yére yi nangam, yére yi nangam, te ñu la jege lay doon.
Te booy xool ñu lay jege lay doon.
Mais ku la xamul du la xas.
Ku la xamul du la liggéey. Ku la xamul du la def yenn yi. Yenn yi ku la gën a jege moom moo la koy def ci saa su ne. Kon Abdou, nañu delloowaat xel yi ci Yàlla. Nañu delloowaat tey mbir mi ci Yàlla suñu borom. Nga xam ne Yàlla suñu borom nu mu la bindee mooy loolu. Ñun ñii lii ñuy def sax dafa bokk ci ñun. Tegum greffage, tubaarkàlla maasàllaa, wuloon xeesal, yokk xeef, yokk lu ne nga jël ko yokk ko, mais bokkul ci ñun. Ay jigéen la, mënoo tooñ Yàlla ba pare di ko mbalee. Ñun ñu lii ñuy def nii, xeesal geeg leeral gi, monte xef, monte ay we, yooyu yëpp bokkul ci ñun. Te loolu sax mën nañ ko sax xaw a digérer. Macha Allah, mais xotti bii xamoo ñu biñ la xottee lañ la roofalaat ci biir. Taat yi débordé débordé ba mel ne ëmb fóot, xamoo morso, xamoo laytaayu xale, xamoo ay coton, xamoo dara, ay mbuusu toile, lu ne lañ lay dugalal. Yàlla na ci Yàlla suñu borom def jàmm. Tey ba lépp, waxuma la Sénégalais, lépp africain ñu dem ba conscient te xam ne lii ñuy def nii baaxul. Su ko defee ñu mën ko bàyyi, jàmm mën a am, parce que tey boo ko defee dootuloo wérati. Ba pare surtout sein dafa jege li nga xam ne mooy xol ak yooyu yépp, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
D'accord. Yaay buur, sànq sa vidéo bi nga teg.
Waaw.
Yaa ngi naan ci Alima, comme ni ñu koy waxee, daa am ñu koy topp. Sànq rek ci émission bi nee nga visionnaire la, da daan gis. Nga gis avant muy génn àddina, post bi nga xamante ni def na ko dans 10 minutes. Dégg nga lu mu ci wax? Nee nañ peut-être ñi nga xamante ni ñun ñooy dund ñooy gis statut yi comme bi mu génnee àddina, rib beek Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Donc moom mi sàkku ne képp ku gis loolu wala boog nga julli ñaar raaka nga ñaanal ko. Ba aussi tamit di baalu ñëpp ñi nga xamante ni moom jàpp na ni mus na leen a tooñ. Day.